Daal tey ay mbéj ngeen mel ni. Combat de la soirée ci biir géew bi, mbokk yi, Tapha Tine bu école de lutte Diamaguène Sicap Mbao moo war a laale ki nga xam ne mooy Ndiol Géant. Ndiol Géant, mbokk yi, moom la ñu jàkkaar lool, moo yore teint noir bi, moo wane ginnaaw, autant pour moi. Tapha Tine numéro 2 moom la ñu jàkkaar lool. Quatrième combat de la soirée. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mu ngi leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Waa VAR nee nañ pare nañu, assistant yi nee nañ pare nañu, arbitre sifflé na. Mbokk yi, Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine moom ngeen jàkkaar lool, mbépp na waaye demul. Ndiol Géant mooy noiro bi, moo ngemboo ngembulu vert blanc, moo di moom moo ndeysaan dóor na. Ndiol Géant fëgg na ko, da ko ne koŋ-koŋ. Tapha Tine mu ngi koy liir. Ndiol Géant, Tapha Tine. Tapha Tine daa bëgg a wàcc, mu ngi koy liir. Ndiol Géant dugal na ko gauche droite. Ndiol Géant ñam na Tapha Tine gauche droite. Tapha Tine numéro 2. Tapha Tine, quatrième combat de la soirée. Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant, Tapha Tine. Tapha Tine da ko bëgg a ci bu tànk yi rek lay xool, waaye Ndiol Géant mu ngi koy dugal ay uppercut. Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant mu ngi koy dóor. Luy xew? Génn nañu saaku yi. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant dóor na Tapha Tine, mu génn saaku yi. Tapha Tine nee na supporter yi jóg leen. Tapha Tine nee na supporter yi jóg leen. Arbitre sifflé waat na diggante Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine daa juum, daa fàttee jox avertissement ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Waa Ndiol Géant fan la jëm? Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine jël na avertissement. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant moo voté seen ndeyjoor. Tapha Tine ndokk yi moo def rouge noir, moom ngeen jàkkaar lool. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Tapha Tine, Ndiol Géant. Ndiol Géant mu ngi dox ci garde bi. Ndiol Géant mu ngi dox ci kaw Tapha Tine numéro 2. Tapha Tine, Ndiol Géant. Kor na ko, luy xew? Tapha Tine am na ngemb. Ndiol Géant am na ngemb. Tapha Tine, Ndiol Géant, ñaari mbër yi ku ci nekk am nga ngemb. Dañuy caxabal, dañuy zongale, dañuy galgal, dañuy tegal sees, dañuy ëñ, dañuy mbaar. Lan mooy xew? Ce qui est l'essentiel, Ndiol Géant, Tapha Tine numéro 2, ku ci nekk am nga sa ngembal morom. Ndiol Géant, Tapha Tine, ñaari mbër yi dañoo jàpp ne tekk. Ndiol Géant, Tapha Tine, ku ci nekk am nga ngemb. Tapha Tine numéro 2 la, mbokk yi, mu école de lutte Diamaguène Sicap Mbao. Ndiol Géant, Tapha Tine numéro 2.
Ko si ci bëggee da ko toogal sees.
Ndeysaan, nee naa ko caxabal daf fi am, tegal sees wala galgal wala zongale.
Lépp am na fi.
Wala mbaar. Ñoom ñaar lan lañ bëggoon def? Arbitre woowaat na leen ci digg géew bi. Tapha Tine, Ndiol Géant. Tapha Tine ngeen jàkkaar lool, mbokk yi. Ndiol Géant moo wane ginnaaw, moo di woo kayit yi. Ndiol Géant, Tapha Tine. Ndiol Géant, Tapha Tine. Tapha Tine 2, Ndiol Géant. Ndiol Géant mu ngi dox ci kawam. Lu xew? Ku daan? Laay lay la laa, ay waay. Ndiol Géant daan na Tapha Tine. Ndiol Géant daan na Tapha Tine. Ndiol Géant daan na Tapha Tine numéro 2. Ndiol Géant daan na Tapha Tine numéro 2. Tapha Tine nag bëre woo nañ waxante dëgg nag ah. Ndiol Géant daan na sama xarit ba.
Ndiol Géant daan na mbëru Siste Ngoni Taba. Mais Ndiol Géant daan na do mbëru Kosu Zador.